Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, di ko ñaanal, di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yëpp. Di nuyoo ko ziare Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala, di ñaanal ak ziare bu baax Serigne Tako Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala. Maa ngi nuyu Serigne Assane Ka, maa ngi ca Touba Ndiliki, di ko ziare bu baax te di ko ñaanal, waaye di beral nuyoo ak ziar itam Serigne Khalid Mbacké, Serigne Khalid Mbacké Ibnu Maam Thierno Birahima Mbacké, ma ngi ca Daaru Moxti. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu njabootuk Maam Thierno Birahima Mbacké yëpp. Kon buñ nuyoo Serigne Khalid rek te yóbbaale njabootuk Daaru Moxti gépp. Soxna Maam Ami Mbacké Dendey moom Serigne Mouhamadul Mourtada Mbacké, moom itam mi ngi fii ci Touba Daaru Xuddoos. Maa ngi koy nuyu di ko ziare, di nuyu Serigne, di nuyu baax soxna Maam Bousso Mbacké Tamba moom Alaaji Falilu, moom itam mi ngi ci Touba, ñu ngi lay nuyu baax soxna Maam Bousso. Noonu laay nuyu Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdou Lahad ak magam Serigne Sidi, di nuyu Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Soyibu ak magam Serigne Cheikh Say Mbacké, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax. Nuyu boobu ziar bi nag bu ñu ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Seer Mbay, day mel ne nuyu nañu ñëpp. Xam ngeen ne fan yi de ñi ngi àndoon ak yéen ci waxtu yi nga xamante ni moom lañ baaxoo ànd ak yéen ci ajuma ji, mu di 22h30 bu jotee ba 0 heure di minuit. Ñu ci doon ànd ak oustaz Birane Gueye, doon ku ngeen xam fii ci Al Azhar, waaye di ku ngeen xam ci rajo UCAB bi. Xam ngeen ne ajuma bi jàll day ñi ngi woon ak yéen ba tey ci julli yi. Foofee ñu yemoon ci julli yi nag moom lañ fas yéene àndaat ak oustaz ginnaaw bi mu nuyoo ba noppi, ñu àggale li desoon ci julli gi. Buñ ci noppee nag jëm si ci wàllum njàpp mi. Kon oustaz, wala maa sori mu bàyyi la nga nuyoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Sa Abdul Ahad, maa ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di tàmbali nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñaan sunu boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko te sàmm ko ak mboolem xulafa yi Sëriñ Tuubaa yi, njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di nuyu rakkam Cheikh Mamour Mbacke Mourtada, di nuyu soxna Ami ak soxna Paul Mourtada, waaye di nuyu Sëriñ Xaalid Mbacke maam Cerno Birahim Mbacke ak mboolem kuy teewlu rajo UCAB ak foo mën a nekk. Ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz, ñu ngi lay sant bu baax ci nuyoo bu matale bi. Léegi nag, comme niñ ko waxee woon, xam ngeen ne yaa ngi doon jàngal fa ni julli, ñu bari seen xol sedd na ci, ñu ngi lay ñaanal, kontaan nañ ci bu baax. Looloo tax tey jii ñu fas yéene àndaat ak ñun ci jotaay boobu. Mu mel ne tey fi ñu bëgg a tàmbalee rek mooy lu ñuy wax wàññi ci julli. Ma bëggoon a xam jëmmi wàññi ci julli mooy lan, kañ la war, nu ñu koy defee, ginnaaw boo ñëwee ci nuyoo bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Ilayka tubtu tawbatan nasuha waj'al lisaani fi rida fasiha. Cheikh Abdul Ahad, ñu ngi woon ci buntab julli, muy jaamu Yàlla gi gën a màgg gannaaw bi nit ki gëmee Yàlla subhaanahu wa taala. Tomb wàññi julli, sunu boroom ni ñu ko waxee woon ca bee jàll, bi mu farataalee julli ci ay jaamam, mu nekkoon njëlbeen gi 50 julli. Yonent bi sàkku ci boroom ba mu nekk juróom, waaye boo jëfee juróom yi sunu boroom fay la yoolab 50. Juróom yooyu yonent bi jàngale woon julli gu nekk ak ñaata rakk. Mu jullik suba ñaar, gannaaw boo defee naafila yi ci ko jiitu muy rakkatul fajr. Jullik tusbaar ñeent ak naafila yi mu àndat. Julli tàkkusaan ñeent ak naafila yi mu àndat. Julli timis ñett ak naafila yi mu àndat. Julli gee ñeent ak naafila yi mu àndat. Kon lu mooy julli juróom. Léegi sun boroom ci mbaaxam, ci.
Ci coobareem julli yooyu nekk ñeenti ràkk, muy tusbaar ak tàkkusaan ak gee, mu def ci ak jàppandi ngir nit ki jullit bi bu nekkee ci tukki, jóge ci barab di dem ci barab, sun boroom defal ko woyofal julli ñeent yooyu mu mën koo julli ñaar ñaar, ñaar rakk ñaar rakk. Julli timis ak gu suba moom nam meloon lay mel, kenn du ko wàññi. Waaye julli tusbaar, julli tàkkusaan, julli gee, sun boroom def ci woyofal jullit bi mën koo julli ñaari rakk ñaar rakk. Loola alxuraan tegtale ne ko: laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru. Sunu boroom ne du nekk bàkkaar ci yéen, du nekk tooñaange ci yéen ngeen wàññi julli, muy ñeenti julli, ñetti julli yooyu, julli gu nekk ñu def ko ñaar ñaar. Benn xadis boo xam ne Ya'la ibnu Umayya moo ko doon waxtaanee ak Umar ibn al-Xattaab, nga xam ne day mel ni ñoom dañoo wax ne léegi nit ñi am nañ kóolute, ragalatuñ, tey diggante yi mettiwul metti goo wutare noonu. Waaye bi ñu laaj yoon saasam ne ko yombal googu suñu borom yombal te nit ñi am nañ kóolute te diggante yi tukki bi mettitul, yonent bi dafa leen wax ne sadaqatun tasaddaqa allahu biha alaykum faqbalu sadaqa. Ab sarax la bu leen yàlla defal muy seen boroom, kon sarax bi leen yàlla defal nangu leen ko. Mooy yàlla moo baaxee jaamam yi jullit ñeenti ràkka ñu def ko ñaar ñaar buñ nekkee ci tukki. Tukki booba nag mooy na nekk tukki bu dagan, tukki boo xam ne nit ki jullit bi bu koy tukki yéene wut dem tukki ngir mooy yàlla, waaye tukki bu dagan la, ndox yitte wala seeti mbokkam jullitam yu mel noonu nga xam ne dagan na, loola ci la ko lislaam may mu wàññi julli. Waaye diggante bët ci ngir miñ nekk mi Maalik mu war a mat 80 kilomètres yu teg nga xam ne julli bi dana ci mën a wàññi julli. Loola it buy tukki, bu fekkee kii tukki bu génnee dëkk bi mu dëkk rek mën naa wàññi julli. Bu fekkee tukki bi avion lay war, lay yéeg, bu boobaa mën naa bu demee aéroport foofa lay tàmbalee wàññi. Fekkee oto la yéeg, oto bi génne dëkk bi ba taqali ko tool yi, mooy kër yi ñu dëkkee ci dëkk bi, foofa la tàmbali gi wàññi gi di tàmbale. Kon daal mooy boo génnee dëkk bi nga dëkk rek mën ngaa wàññi. Nit ki wàññi nekk dëkk bi mu jëm, bu fa amee soxna te jot faa fanaan, foofa day mel ni ab dëkkam la, dootu fa wàññi julli. Mooy kon fi ngay wàññi julli mooy fi ngay nekk gan, nga xam ne amu fa soxna, amu fa kër goo jot a fanaan. Waaye boo fa amee soxna rek jot faa fanaan, foofa day mel ni sëb dëkk, kon doo fa wàññi julli. Kon loolu mooy ni sun boroom yoona lay wàññi julli ak diggante bi ak fan lañuy tàmbalee wàññi julli. Kon Cheikh Abdoul Ahad day mel ni tënk googu niru leen dana mën a doy ci wàññi julli incha allah.
Kon tey su ma déggee li nga wax mooy tisbaar la ñu sañ a wàññi ak tàkkusaan ak gee.
Waaw.
Ndax mooy julli ñeenti ñeent.
Waaw, julli ñeenti tàkk yi lañ sañ a wàññi ñaar ñaar, def ko ñaar ñaar.
Beneen bi ma bëgg a laaj itam mooy nga ne diggante bi bu tolloo ci ñaata kilomètre ci suñ jamono ji lay doon?
Maanaam 80 yu teg ci la ñuy wàññi julli. Masalan boo jógee woon Touba jëm fu mel ni Thiès, waaw, te amoo fa kër goo dëkk, masalan amoo fa soxna, Boo demee foofa sañ ngaa wàññi julli.
Maanaam diir bi li nga fay nekk ngay wàññi julli gi daal.
Bu fekkente ni tukki bi dangaa yéene ne doo fa am lu ëpp 3 fan. Doo fa am lu ëpp 3 fan, waaye bu fekkee day am lu ëpp 3 fan doo wàññi julli. Waaye man wàññi gi man ngaa wàññi julli te ëpp fa am fa lu ëpp 3 fan. Mooy boo yéene woon dem Dakar mais yitte ja ma fay dox daal du man 3 fan, nga tàmbali wàññi dem yitte ja lijjanti kuut, nga xam ne ñu ne la suba nga toog suba lijjantiku, ñu ne la waat suba, nga xam daal ba ngay jóg yow li nga yéene woon mooy doo fa am 3 fan, waaye dem nga yitte ja te lijjantiku ba mu ëpp 3 fan, boobaa mën ngaa continuer sa wàññi. Ndax ci njëlbeen nga yéene woon nga ne doo fa am lu man 3 fan.
Xam nga li tax itam ma bëgg a laaj loolu mooy comme sama classe yi mën nañu jóge fii ne tey kat dañuy dem Dakar, waaye suba la ñuy ñëwaat rek incha allah. Waaye bu ñu demee ñoom dañuy gis ne julli yëpp ni ñu daan jullee rek lañ koy jullee. Léegi boobaa ndax dafa am wàññi gi farata lay doon ci moom wala su ko neexee la ko def, su ko neexul du ko def?
Maanaam wàññi gi sunna la.
Waaw, bu ko neexee mën na ko bañ a def.
Mooy Yàlla moo ko may, comme ni ko yonent bi jàngalee, Yàlla moo ko may ab jaamam. Day mel ni kado bu la Yàlla jox. Yonent saam ne kon nag kado bi Yàlla boobu, neexalu bi Yàlla boobu nañ ko jël, na ko jaam bi jël. Mooy doonte benn bés la julli ñeent rakk yi mën ngaa yéene def ko ñaar ñaar, ndax diir ba nga fay am du man 3 fan.
Waaye soo ko defu tam du ci yàq dara.
Ndax boo gisee ku mel ni góor Yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada, moom bokkoon na ci sunna yim fonkoon lool. Bu nekk jëm tukki ñaar ñaar lay julli waxtu yi ci ëpp.
Waaye ku ko deful moom du ci yàq dara.
Waaw, du ci yàq dara.
Kon léegi loolu de moom daa mel ne leer na muy ñu war a wàññi.
Te it wàññi ga bu fekkee da ngaa dem ci jàkka joo xam ne kay jiite muqim la, day ngay matal, da ngay matal, da ngay matal.
Bu fekkee kay jiite.
Kay jiite fa la dëkk.
Ah.
Da ngay matal yow muy tukki.
Ah, kon bu fekkee da ngay julli ci jàkka ji nga dem fekk ki julli moom fa la dëkk du fa gan.
Waaw.
Kon bu boobaa yow da ngay julli ñeenti.
Moom bu jullee ñeent rakk yow da ngay matal, da ngay matal.
Kon loolu mooy wàññik julli. Moom it wax nga kañ lañ ko kiyal. Ni mu def ba ñëw.
Waaw Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu alxuraan moo wàcc ci jamono ji nga xam ne Yonent bi mi ngi nekk ci ay xare diggam ak yéefar yi. Ndax aay bi loolu tënk mooy bu fekkee da ngeen ragal yéefar yi fitnaal leen, mooy ci ab xare wala ci tukki, mooy julli ñeeg yéefar yi di xeex. Waaw, julli ñeent rakk mën nañ ko def ñaar ñaar, ndax boo boobaa comme salaatul xawf gay Yonent bi jàngale woon, nga xam ne day ànd ak mbooloo mi julli ñaar rakka, ñooña dem sëlma, ñooña daal di mën a dellu ci xeex ba, ñeneen ñëw ànd ak moom ñaar rakka yi des.
Kon de foofu leer na ba dañu fay jógee. Kon ñu bàyyi xel bu baax, ñu xam ne kon ni nga ko waxee leer na. Julli ñeenti rakk yi la ñuy wàññi, te itam wàññi googu sunna la. Boo fay dox, boo fay dem lu mat 80 kilomètre yu teg benn nga wax.
Waaw, yu teg rek.
Waaw, 80 kilomètre daal jëm kaw. La tàmbalee.
Waaw, jëm kaw.
Te fekk nga am fa yéene ju ëpp 3 fan.
Waaw, yéene 3 fan, waaw.
Wala amoo fa kër. Wala kër goo xam ne yaa ko.
Waaw, bu fekkee da nga fa am soxna moom, foofu boo demee doo fa wàññi julli, ndax fa nga dëkk.
Léegi gisaat naa ba tey ci ñi nga xam ne dañuy julli njëkk waxtu bi di jot.
Waaw.
Comme tey ji ma ne man de suba ak jàmm damay génn dem dëkk sàngam.
Waaw.
Waxtu tisbaar bi jotagut nag, waaye léegi mu jot, man naa julli bala moo jot yu mel noonu, yooyu ndax yoonal nañ ko?
Waaye yooyu moom fekkente ne nodd nañ, mooy waxtu wi dugg na. Waaye fekkee loolu amagut moom, mën ngaa dem fa la waxtu dawee nga julli. Fa la waxtu dawee. Sénégal nag dañoo am jafe-jafe yi, mooy boo amul sa warukaay bopp. Jafe-jafe it otoy transport yi, mooy jafe-jafe bi ñu am mooy ñoom taxaw julli boole wuñ ko ci seenam liggéey. Taxaw julli ñaare mën nga caa xuloo sax, waaye dawal ba mu yàgg nga ne sëñ bi waxtu jot na tax julli, sëfër bi dégg ko nangu ko wala apprenti bi moom bëriwut ci suñ oto transport yi daw Sénégal moom bëriwut ci. Bu dee sa daamel bopp nag nga yor moom, fa waxtu jotee mën ngaa julli. Te it nag oto yooyu buñ xamoon li ci nekk moo gën a wóor, mooy waxtu ja Yàlla daal fu mu jotee ñu gaare julli, ñay julli julli, ndax la ñuy tardé du mat du ëpp 20 minute. Te it nag Doon ab jaam ba noppi Yàlla farataal ci yow jaamu Yàlla, waxtu woo jot nga sàggane ko sàggane koo xam ne sag tayef la. Mooy da ngaa war ne daal sama liggéey moo ma gënal taxaw julli. Ah, jéye mën na ca am de nga yóbbaale borob julli. Te loolu wóorut, wóorut.
Léegi bu fekkee ne yow da nga yéeg ci oto boo xam ne oto jàmbur la. Misaal tey am na ñoo xam ne tey dañuy jógee diggante réew ak réew.
Waaw.
Ci oto yi la ñuy jaar.
Waaw.
Te ña yor oto yi mën naa am sax duñ ay jullit.
Waaw.
Bay sañ a taxaw di may kenn.
Waaw.
Léegi bu boobaa yow nooy defe loolu? Da ngay bàyyi ba yegg wala?
Waaw, xam nga bu boobaat mooy départ yi dana am heure, dana am it fu ñuy escale. Mais boobaa bu dee ci biir réew moom mën na sa ko bu fekkee yow da ngay tukki te tukki li du tukki bu jàmp jàmp, mën ngaa dàkk heure yoo xam ne julli du la fekk ci yoon wi, wala julli bu la fekkee ci yoon wi da nga mën a fekke waxtu wa. Ci misaal boo waxtu suba nit ñi tàmmee tukki fajar, nga xam ne oto ci bëri bu ñu xasee nekk ci tisbaar duñ taxaw julli. Waaw, bu fekkee du yitte ju jàmp mënees naa nit ki mën naa dàkk, ndax xamoon naa ko ko doon def, nga xam ne moom daa mujj bàyyi tukki fajar, day tëdd dallu dallu ba 1 heure du matin mu jóg dem gaaraas dugg oto, balaa julli subaa jot mu àgg fu mu jëm. Bu ko defee nga xam ne waxtu du ko fekk ci yoon. Boo jógee suba itam yooni sori sori, tisbaar mën naa bala àgg nga jot nga àgg, wala bu àggu tim moom da nga mën a julli, ndax safoor bi dana sonn, dana taxaw dallu, ndax mëneesut a yendu daw. Bu booba nga mën a julli.
Waaye daal bu la rëccee moom mën ngaa continuer ba yegg fa nga jëm.
Waaw, ndax bu boobaa moxtaar, bu dee tisbaar ji moxtaar moo lay rëcc, fekkee amoo ci pexe, moxtaar mën laa rëcc, waaye balaa tàkkusaan bee jeex mën ngaa julli boobaa.
Xam nga tax ma laaj la loolu mooy am na ñoo xam ne dañuy dugg ci camion yi war a départ Sénégal jëm Burkina Faso. Ñii war a départ Sénégal, ñoo xam ci Espagne sax dañ fay dem.
Waaw.
Mais xam nga loolu du doon benn waxtu wala ñaari waxtu wala ay waxtu ngay am ci yoon wi.
Waaye nag bu dee man oto yi ma xam ci ñiy dem réew réew, mooy oto yi faw ñu taxaw julli. Ñooñu amuñ problème boobu.
ñu taxaw
Oto bi yi am problème mooy oto yi di transporter nit ñi.
Ñii nii.
Nga xam ne ñoom ab xaalis la ñuy wut. Bu teew ñoom moom ñoo mënta may nit ñi fu ñu taxaw julli, waaye bu dee oto yi génn réew moom, rawatina sax oto yi fi dëkkut moom, ñoo ëpp respect ci nit ñi. Moom ñoom bu waxtu julli jotee dañuy taxaw. Ne ko bëgg a julli demal julli.
Léegi ba tey ñu ñëwaat ci wàllu julli ci kaw luy dem.
Waaw, bu dee julli ci lu mel ni avion wala bateau yooyu dagan na.
Nuñ koy defee kon?
Dagan na bu boobaa da ngay julli comme ni ngay jullee, bu fekkee mën naa nekk am nga place boo mën a jullee comme ni ngay julli sa néeg wala ci jàkka ji. Li ci ëpp solo mooy bu fekk njëlbeen gi na nga jublu penku, na nga jublu xibla, na nga jublu xibla ngir tàmbali sa julli. Ci bii boo jubloo xibla nag li nga dugg di walbatiku, bu fekkente ne mën nga bu walbatikoo nga mën a walbatiku jubloog penku, baax na. Boo ko mën tim fekk ci njëlbeen yow jubluwoon nga penku. Bu la wóoree tim ne bu dee avion bu déparé balaa waxtu wee génn dana wàcc, mën ngaa néggandiku ba waxtu wi ba wàcc nga julli. Waaw, loolu mën naa nekk. Waaye julli ci avion daal wala julli ci bateau lépp dagan na, lépp dagan na, mën naa nekk.
Kon daal mën nañoo jàpp ne ki nga xam ne moom day tukki, nekk ci avion wala mu nekk ci bateau yu mel noonu, day dàkk xibla gi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Penku ak xibla nag bëggoon naa nga leeralal ma ko de ba xam benn la. Penku ak xibla.
Waaw, benn la.
Ah, benn la.
Wolof ñooy naan penku rek. Waaw, mooy xibla, xibla gi mooy kaaba ga rek la ñuy dàkk.
Ah waaw kay.
Xam nga wolof yi dañoo jàpp ne kaaba gaa ngi ci penku. Moo tax ñu ne penku mooy xibla gi. Léegi nag foofu it bu dee ci ay kër, ay kaw terrasse wala kaw étage, foofu it ni ngay jullee suuf noonu lay daganee.
Ah, kon yoon la
Fenn daal moo du moo moom nga du moom nga jullee ci kaw doo am julli.
Muy fan?
Mooy bu doon ci kaw kaaba ga.
Ah, kaw kaaba desu fa julli.
Ndax doo jublu xibla. Kaw kaaba ga boo julli doo am julli ndax jubluwoo xibla. Ndax ci xibla gi nga taxaw. Ci kaw xibla gi ci nga taxaw.
Kaaba gi lañ war a jublu te yaa ngi taxaw ci kaw, kon jubloo xibla. Waaw, waaye feneen foo taxaw ak lu mu kawe kawe jublu xibla, mën nga am julli.
Kon daal julli ci lu jokkaloog suuf moom dara nekku ci, ba ci lu nekk ci kaw sax far.
Waaw, dara nekku ci, ndax léeg-léeg nga dem ci dëkk yoo xam ne jàkka yi dañuy am étage ci kaw, dañuy am étage ci kaw, nga xam ne day am benn salle ci suuf nekk jàkka ji, amaat beneen salle ci kaw. Ndax espace bu yaatu lañ dul am, ñu def ko étage.
Bala ñoo génn foofu it am na benn laaj mu bëgg a laaj. Dama gis ñoo xam ne bu nekk ci seen kër dañu roy jàkka ji, maanaam dañu topp ci jàkka ji. Nga xam ne jàkka dafa nekk ci koñ bi. Waaye bu ñu liqaam rek ñoom itam dañuy gaaw jóg taxaw. Bu imaam bi di julli ñuy ànd ak moom, loolu ndax mënees naa nekk?
Loolu moom li gënut. Li gën mooy nit ki jóge këram dem ci jàkka ja. Bu fekkente ne jullik àjjuma la nga xam ne jumaa ji daa fees, li gën mooy ñu jokkale sàppe ya.
Ñu jokkale ko.
Nit ñi nag dañuy dàkk ker yi fu ne fu waaye tollu julli. Loola mën naa nekk ci bu fekkente ne mën nañoo teewlu imaam bi kàbbar yi mi kàbbar ak rukkoo yooyu yëpp ñu teewlu ko, waaye jafe-jafe ba ci am mooy boo nekkee foo gisatul nit ñi, bu courant coupé dootoo xam fu julli ko toll. Booba jafe-jafe bi nga am mooy noo àggalee sa julli, ndax dangaa wutoon sax imaam ba noppi, léegi te imaam bi sëlma la wut, sañoo ber sa julli bopp, sañutoo ber sa julli bopp léegi te courant coupé na, te léegi déggatoo julli ñi nga doon topp. Foofu mooy jafe-jafe. Moo tax nit ki daal, jaam bi daal, bu jegee jaamu ko Yàlla, daa war a dem ca fa nit ñi jullee mu jullee fa, bañ a tollale biir këram.
Nga xam loolu jigéen ñi sax ñoo ëpp liñ koy def ñoom.
Waaw, jigéen ñi ëpp ñu koy def.
Gisaat naa it ba tey lenn ci comme yéen ñi nga xam ne da ngeen di jiite ajjuma ak yooyu. Am na ñoo xam ne buñ dikkee dañuy dàkk ca kanamu minbar ba.
Loolu it gënut.
Nga xam ne dañuy jiitu ci imaam bi.
Kenn du ko jiitu. Moom waxees na ko ba tàyyi, waaye nit ñi ba léegi bàyyuñu xel. Mooy imaam kenn du ko jiitu. Comme am nga foo mën a taxaw ci wet gi, am nga foo mën a taxaw ci gannaaw gi, ndax gan jumaa moom fu mu mën a nekk, lu jumaa ji fees fees, wet gi, wetu ndeyjoor, wetu càmmoñ, am na foo mën a taxaw ba doo jiitu imaam. Gannaaw ga am na foo mën a taxaw ba doo jiitu imaam. Kon gënul nga dem ci kanam imaam di fa taxaw.
Am na ñoo xam daanaka dañ ko def mooy farata ci ñoom, dañ am dañoo sax place ca kanam moom, daanaka buñ dikkee ca kanamu jàkka ja lañu dem.
Bëri na jumaa yi, jumaa ji ci mucc kay bëriwut. Jumaa ji mucc kay bëriwut, xanaa jumaa ju ñuy saytu di ko tere. Waaye bu fekkee dañoo bàyyi rek nit ku ñi fu leen neex dal moom, dana bëri ñoo xam ne ci kanam imaam la ñuy dal.
Kon daal loolu gën ku mën ku ko mën ku nekk daal di féete ginnaaw imaam bi moo gën ngay féete kanam.
imaam la ñuy topp ci moom, waaye kenn du ko jiitu.
Ah oustaz, yooyu de gën ngeen war ngeen ci gën a mën a taxaw bu baax. Léegi comme ñi nga xam ne dañuy julli, daa mel ne laaj bi ci toppoon bala maa ñëw ci njàpp bi. Waaw, maanaam li ma bëggoon laajaat foofu itam mooy ñi nga xam ne bu ñuy julli duñ yem ci julli gi rek, faaw ñu jaxase yu ci bokkut. Moo xam dañuy bari ab yëngatu wala ñu bari ab randu kii ñëw wala nga puus yooyu noonu, ndax yoon la?
Ak jaamu Yàlla li gën a foor ci jaamu Yàlla yi. Ci misaal, nit ki bu nekkoon ci kanam kum fonk rek, teggin yañ ko sant foofa mooy mu néewal ab yëngatoom, ànd ak dal, rawatina nag li ngay def nga di ko def sa kanam boroom. Kon foofa ak dal lañ fa soxla, te dal gi daa bokk ci julli gi, mooy xusoo gi, mooy ragal Yàlla gi nga xam da ngay teewlu, bàyyi lépp, xam ne sa boroom nga jàkkaarloot. Kon yëngatu bëri beeg liy niru foog, am ñoo xam ne dañuy xool seeni montre rek dugal seen loxo ci poos, ak am ñoo xam ne dañuy am na ñu yàgg sax boot seen loxo ci seen gannaaw, ak yooyu yëpp bokkul ak xusoo. Mooy nit ki daal buy julli na xam ne ci kanam boroomam la taxaw di jaamu Yàlla, te li muy def moo gën a màgg ci mboolem jëf yi.
Damay seet tam yenn saa nit ñoo xam ne bu ñuy julli, bu ñu waree sujjóot, dañuy lal seen loxo mbubb bi sujjóot ci.
Loxo lal loxo mbubb bi.
Maam tey ji man ma sol ab baylaat bu rëy.
Waaw.
Léegi jullikaay bi ñu lal nii.
Waaw.
Bu ma ci taxawee Bu ma sëkkee sama bëti oom yi moo fi jullikaay bi yem ñooy tolloo. Léegi bu ko defee man sama jë ci karo yi laa koy teg. Léegi nag teggu ko ma ko teg ci karo yi moo tax sama baylaat bu yaatu bi lay xaw a lalaale loxo bi su jot ci kaw baylaat bi.
Loolu lépp mooy àddina dugg nit ñi rek àddina. Ndax jaam bi jaamu yàlla waxuma la karo mais bu doon suuf sax sa jëbi ci suuf si nga ko war a teg. Comme li nga lal si jaada gi mënoo ci taxaw sujjóot ci. Kon li la war mooy nga sujjóot ca suuf. Bu dee karo nga sujjóot ci karo yi, bu dee suuf nga sujjóot ci suuf yi. Xam ne sa boroom nga koy defal, sa boroom nga koy defal. Kon jarul lal loxoy mbubb di ca sujjóot. Mooy li la war mooy sujjóot ci karo yi, wala bu fekkee suuf la nga sujjóot ci suuf sax ngir toroxlu sa kanam borom.
Waaye julliwaale ay mbaxana ak ay weer ak yooyu moom dara nekku ci.
Dara nekku ci.
Ba ci ay casque yooyu yëpp mën ko julliwaale.
Ci siina la bokk, ci siina. Casque moom des ko war a dindi ndax da lay day mel ni yaa ngi def ñaar, yaa ngi julli di dégluwaale leneen, di bàyyi waale xel leneen.
Maanaam daal noppi dañ koo tijji bu fekkee moom ngànt.
Comme déglu woo dara. Mooy nopp yi dindi ko, mën a déglu bu fekkee imaam ay jiite nga mën a déglu li imaam di jàng. Waaw. Am na ñu nekk àkk nañ ci léeg-léeg da ngay dugg jàkk gis koo xam ne mooy day bëgg di julli ba noppi di dégluwaale ay xibaar ci masalan. Mooy casque rajo bi du dëñ ci nopp yi. Te rajo baa ngi wax muy julliwaale, loolu moom kenn xamut lu mu niru.
Ki juum ba njëkk a sëlmal imaamam defe ne dafa sëlmal mu jaawale rek daal di sëlmal.
Waaw, imaam moom de su ko jiitu ci sëlmal, ndax boo jiitu boo njëkkee sëlmal imaam sa jullee yàqu.
Bu boobaa kon kooku luy apaateem.
Waaw, sa julli yàqu. Mooy moom daa war bu imaam noppi mu julliwaat. Ndax imaam moom de su ko jiitu, rawatina ci njëkk koo sëlmal. Bu dee yeneen jëf yi moom daa am luñ cay teg, mooy am na xadis bu ci ñëw man sañ bu ci ñëw ngir boo jiitoo imaam boo lëggee sa bopp dañ koy soppi nangam. Waaye njëkk a sëlmal imaam moom sa julli day yàqu. Ndax imaam Moo war a topp ci sëlmal imaam.
ci sëlmal ko laa bëggoon a ñëw rek. Waaw kay, sëlmal gi rek laa bëggoon a leen ndax am na ci ñeen xam ne yenn saa yi imaam bi taay bu mujj bi day yàgg foofu, day mel ne dafay xaw a yàgg. Am ñoo xam ne dañuy jekk rek daal di jaawale sëlmal, gis ne kenn sëlmalut ñu continué waat seen
julli. Li koy waral mooy ñàkk a teewlu rek. Mooy ñàkk a teewlu, mooy yàkkamti sa xel mi nekk ci yeneen yitte ba bàyyi woo xel ne imaam sëlmalagut.
Kon daal ñaar yi ma gën a leerlu moom bokk na ci muy bi nga njëkk wax léegi, muy julli ci kanamu imaam, bari na ñu koy def lool. Njëkk sëlmal sa imaam yi bari na ko njëkk sëlmal ci imaam, kon day yàq julli.
Waaw.
Kon kooku bu yàqee julleem bu noppee, kon li mu war defaat mooy day julliwaat moom bu ñu noppee.
Waaw, daa war a julliwaat.
Daal di xam ne perte na jullik mbooloo gi moom, ñàkk na ko.
Ndax moom imaam kenn du ko njëkk a sëlmal.
Loolu de leer na ma, ni ma leer nii de leeruma ko woon. Am na itam bu may faral di seetlu, nit ñi buñ di ñëw fekk la ci sàpp si ngay puusante. Yenn saa yi kii dugg ci kanam tuuti keneen ñëw nga di puusaat kooku dugg, puus puus yooyu ngay puus ndax mayuñu nit naan ñaari jéego wala benn jéego wala jotu ci am.
Waaw, xam nga julli sàppe yi nit ñi dañoo xamagul léegi mooy jàkka, bu dee jàkka nit ñi buñ duggee rek dañu war a njëkki ca sàppe su njëkk si ba mu fees.
Ah, dañu war rempli kanam ba mu fees.
Ku ñëw nekk ci sàppe ñaareel ba mu fees. Loolu bu ñu ko doon def ñii defar sàppe ci jàkka yi duñ sonn. Waaye dañuy gis koo xam ne day ñëw fekk jàkka ji kenn nekk mu toog ci gannaaw. Te loolu xadis ñëw na ci Yonent bi ne bu leen desal seen bopp gannaaw ba yàlla desal leen gannaaw. Mooy te it am na xadis buy wax Yonent bi ne mooy nit ñi buñ xamoon li ci sàppe gu njëkk gi la ci nekk ci ngëneel, kon bu jaroon sax ñu loterie ko dinañ ko loterie ngir bëgg kenn ku ne bëgg faa toog. Waaw.
Waaye xanaa sàpp bi jiitu moom bi sës imaam dañu soxla borom xam-xam moom.
Waaw, bu dee ñi sës ci imaam moo fi ne léeg-léeg nga dem ci yenn jàkka yi ñu naan la lu tax ñuy bàyyi xel fii fekk gannaaw imaam dañuy taamu ñi am ngëneel. Ñu am ngëneel sës ci imaam.
Nga xam ne bu imaam bi juumee wala imaam soxla leen.
Ñi am ngëneel, borom jikko yu baax yaa ngi ci borom xam-xam yi, ñooñu nga xam ne bu imaam juumoon war a istixlaaf, nga xam ne daa am ngànt, julli gi mënu ko àggale, day arrière rek pousse kenn ci gannaawam. Léegi nag bu fekkente na nag ña nekk ci gannaaw imaam doonu ñuy borom xam-xam wala boo doonu ñuy borom ngëneel, bu poussé kenn te kooku mënta àggale julli gi jafe-jafe day am.
Moo dañuy taamu ñu sës ci imaam, nekk boroomi ngëneel, nekk boroomi xam-xam, nga xam ne bu imaam amoon ngànt bu arrière comme pousse rek, kooku dana mën a àggal julli gi.
Kon daal ba ñuy wax teel a fatt ay sàppe, sàppe bi sës ci imaam bi taxul ñuy wax.
Waaw.
Boobu moom boroom xam-xam bi lañ fi soxla.
Waaw, boobu moom.
Waaye yeneen sàpp yëpp moom mënees na koo
léegi nag léeg-léeg nga dégg sama classe gi nag nan lu tax ñu bàyyi diw place ak lu tax ñu bàyyi nangam place, fekk nag sharia jàngale loolu nag. Waaw, sharia moom moo jàngale ñu am ngëneel sës ci imaam.
Jiital borom xam-xam daal da cee baax ne bu juumaan
imaam amoon ngànt ba ma war a istixlaaf, mooy bu arrière du am jafe-jafe. Waaw, foofu bu fekkee ñaar maanaam bu imaam poussé ku nit ñi taamuwut, boobaa moom nit ñi sariya may leen kenn ku ne mot la sag julli bopp.
Yenn saa yi da nga gis ci jàkk nga dugg fi fekk ñett beru fee mel na ñuy ànd, ñeneen ñeent jóge beru fee ci loolu tamit mi ngi ëpp ci jàkkay marché yi.
Waaw, mooy li ma la wax rek, mooy bu ñu xamoon li ci sàppe, bu ñu duggee jàkka amul foofu, amatul àndandoo, mooy ñëpp jaam yàlla lañ. Ñu war a dem ci sàppe si rek sësaloo. Bu ko defee puusante boobu nga doon wax du am. Kenn ku ñëw rek da ngay sës fa sàpp geem rek. Sàppe léeg-léeg nga dugg jàkka nag fekk sàppe yi yaraax, nit ñi nañ taxawee duñ sësaloo ba noppi nit ñëw des ca gannaaw moom dong. Loolu nag li gën mooy boo gisee sàpp si yaraax te mu leer na ne bu ñaar ñi àndoo nga dugg fa, bul bere yoo dong ci sàppe.
Ngarlem tànk mu metti moom waajib la wala mustaxab la wala lan la? Ngarlem tànk mu metti mi nga xam ne yenn saa am ñoo xam dañ koy def ba da ngay dugg ci tey ji boo génnoon fii, xëy na bëriwul sax fii ci suñu jumaay koñ yi.
Waaw.
Même na ci yenn jàkka boo ci duggee da ngay gis ñoo xam dañuy ngarale ba mu ëpp.
Xam nga julli moom daa war a jekk. Mooy liñ taamu daal mooy buñ taxawee na tànki sësaloo, mbagg yi sësaloo. Waaye benn écart bi bu boobaa da ngay xañ sax jàkka ji ay place.
Yenn saa yi ma dégg itam ñu naan jigéen sopp nañ ci moom mu gën a kebale ay tànk, mu dee góor seeb sopp nañ mu xaw ubbi tànk. Loolu da cee bokk wala?
Xam nga foofu ba léegi lislaam day sàmm awra. Di sàmm awra comme góor li muy sol tubéy ñaare day am tubéy. Mooy bu yaatalee ay tànkam it daraam du feeñ. Te awra góor ci oom la tàmbalee. Bu dee jigéen nag dañuy taamu buy sujjóot mu sësale tànk yi, nga xam ne xam nga jigéen sax ay nekk ci gannaaw, waaye góor nekk ci gannaawam. Waaye nga xam ne bu sësale mu sësale tànk yi ba nga xam ne bu keneen nekkoon ci gannaaw mi du mën a gis dara ci ay awraam. Waaw, moo tax lépp rek ci lislaam day sàmm, day sàmmaale ba ci awra yi nit ñi bu ñuy jaamu yàlla.
Léegi ñu ñëw ci njàpp. Tey jii man mi dégg ñu naan jàpp te xaw ma luy jàpp, tey boo ma ko bëggoon a xamal lan mooy njàpp.
Waaw, njàpp moom.
Bala ñu cee dugg ma wax gaa yi nga xam ne dañ koy enregistré, am na ñoo xam ne ni ñuy jàppoo dañ ko bëgg a xam. Ñoom it ñu mayaat leen tuuti seen temps, ñu bu fekkee dañ koy enregistré ñu enregistré ko, loo xam ni ñu koy def ñu bàyyi ko xel bu baax. Ñu ñëw ci wàllu bunt bu ñuy wax jàpp. Du tee buñ noppee itam la desaat ci julli ga incha allah xëy na ci ñëw, waaye jëmmi jàpp mooy lan?
Jàpp comme yàlla daa farataal julli ci jaamam, te jaam bi buy julli faw mu laab. Waxoon nañ fee laab gi muy ndox mu sell moo xam ne xet gi, melokaan wi, caf nga li soppeekuwut. Loola man mooy laabal bu dee jàpp, bu dee sangu. Léegi nag bu fekkente ne kiy julli amul tojte lu mag, mooy janaba waru ko, sangu farata la waru ko, mooy mën naa jàpp. Jàpp na ndox mu ñu ko ñu waxoon moo koy def. Kon njàpp mooy laabal say cër yi sariya tëral ne yii lañu war a jàppee, nga jàpp ko pour julli. Jàpp nag ci sariya mooy raxas goo xam ne làmboo ay cër yuñ jagleel ci anam goo xam ne day ànd ak yéene, anam goo xam ne day ànd ak yéene, ndax alquran moo ñu wax ne bu ñu nammee jublu ci julli Nañu raxas sunu xar kanam, raxas sunuy loxo ba ci conc yi, masaa sunu bopp, raxas sunuy tànk. Kon ñeent yooyu alxuraan tudd, bu ci yéene ànde mooy farata yi ak ya ca fuqahaa ya dolli, mooy ya ca fuqahaa ya dolli yooya. Kon mooy cëri njàpp yi boo àndeek sunan yaag raxas sa loxo yi ba ci tikku jora yeeg galax ndëkk yaag masaa nopp yaag yooya ya ci aju yépp, gaaw gaag jonju ga yooye. Kon loolu mooy jàpp, mooy raxas cëri njàpp yi daal ngir dugg ci julli.
Moom jëmmi jàpp farata la wala sunna la wala lu mu doon?
Jàpp daa am ay xeet, mais bala ñoo ñëw ci
xeet yi,
mooy ñu xam ne daal jàpp sun mooy daa war a am lu jiitu julli. Kañ nañ ko yoonal? Mooy atum juróom-benn ma ca gàddaay ga, foofa lañ yoonale jàpp. Alxuraan wàcc ne yaa ayyuhal lazina aamanu izaa qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum, ba aay ba jeex. Kon foofa lañ yoonalee jàpp, nga xam ne alxuraan moo àddu ne bu ngeen jógatee di julli na ngeen jàpp. Léegi nag jàpp lim nekkee farata ni ko alxuraan tuddee noonu, nga xam ne alxuraan moo tudd ne kon jàpp farata la.
Waaw kay, xaaral, xam nga kon léegi Liñ bëgg a xam mooy bi yonent bi jógee Màkkatal Mukarrama dem gàddaay dem Madina ba am 5 at ci la njàpp.
Waaw. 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 Ci juróom-benneel.
Ba am 6 at ci la njàpp door a am.
Waaw.
Bi njàpp amee it nag nga wax ne dafa am ndox yu ñu war a jàppoo.
Waaw.
Léegi am na ci ndox yoo xam ne bëggoon naa yoo xam ne ñoom dañ ko cité ne yii moom mën na ko, bu yu bokkut ak ndox yi ñu jëfandikoo robinet bi, comme da ngay gis ñoo xam ne dañ naan ndoxum géej de mënees na cee jàpp, ñi naan ndoxum dex, ñi naan ndoxum teen, ñi naan ndoxum taw yooyu.
Waaw, ndox yooyu, xeet ndox yooyu yëpp, ndax ndox yooyu yëpp ndox suñu borom.
Waaw, yëpp mënees na cee jàpp.
Teen ak dex ak sayaan, yooyu yëpp ndox la. Ndox moomu nag lañ wax ne bu fekkente ne ñetti yi soppeekuwut, caf nga li soppeekuwul, soppe goo xam ne loolu dëkkut ak ndox, melokaan wi soppeekuwul, xet gi soppeekuwul, loola maahum taahir, ndox mu laab.
Kon daal yow mi nga xam ne yaa bëgg a dem jàpp, bul nekk rek ci wetu dex wala wetu géej, miinoo dëkk ba nga fii mun ma fa jàpp, ndoxum géej doo nga fi am wala ndoxum dex doo nga fi am.
Waaw. Waaw.
Demal nga tànk ca ndox ma.
Waaw.
Yii ñett yi Oustaz wax, bu ci nekkul rek mën nga caa jàpp.
Léegi nag mën nga am ndoxum teen sa kër wala ndoxum robinet sa kër, diw toq ci wala vinaigre toq ci.
Ah, yi soppi rek.
Nga xam ne léegi kon am na la ca toq. Loola kon day soppi melokaan wala mu soppi xet ga. Boobaa loola mënatut a jàpp, waaye mën naa togg ba léegi, ndax la ko soppi lu laab la. Fekkee ne ndox ma nag sobee ko soppi nag, ñaar yi mënatu ci benn, mënatut a jàpp, mënatut a togg. Waaw.
Kon sobe baaxul ci ndox.
Bu loolu amee ba noppi nag, jàpp nit ki mën naa jàpp benn jàpp julli ci julli yu bari bari.
Waaye ki am warteefu sangu ji farata, kooku sañ te jàpp lu dafa sangu ba noppi.
Waaw. Daa war a sangu.
Ah, sangu gi moo jiitu jàpp gi. Kon daal nit ki warut a taayee la, war a taayee la taayeel ba war a sangu farata.
Waaw.
Naan waxtu julli dafa jàmp.
Ndax jàpp li mënta dindi janaba bi.
Waaw kay, loolu laa bëggoon nga leeral.
Li waral sangu gi jàpp mënu ko dindi. Sangu nekk mënu dindi. Sangu farata googu. Sangu farata googu it bu fekkente ne janaba la, mooy farata, sangu farata. Xam nga léeg-léeg àjjuma ñu ne da ngay sangu farata. Bokkut ak sangu farata ki janaba, ki am ami janaba. Bu fekkente ne sangu farata gi nga xam ne da nga amee janaba, ci biir sangu gi day am jàpp. Boobaa dana doy bu sangu bi matee te laalaatoo say awra nga dem julli noonu, bu la neexee doo jàppaat. Waaye bu dee ajjuma mooy njàpp li ci sangu bi sunna la. Kon boo sangoo ajjuma ba noppi.
Boo génnee war a julli fajar da ngay jàppaat.
Kon ki sangu janaba, bu ca noppee bu defaatu dara luy toj njàpp, Mën naa dem jublu ci julli gi.
Waaw. Mën naa julli. Waaw.
Bokkut ak nag ki nga xam ne moom sangu ajjuma lay sangu.
Ajjuma lay Bu dee sangu ajjuma, boo noppee da ngay jàpp.
Kooku moom Loolu leer na. Waaw, léegi kii jàpp nag.
Waaw.
Ndax nim laa war a laabee ci ndox mi noonu la war a laabee ci place mi jàpp, wala fu ko neex rek mën naa jàpp, mun amul jafe-jafe?
Man na.
Maanaam ndox mi ni muy laabee bu noppee.
Waaw.
Jërul muy xool place bu laab ak bu laabut, moom fu ko neex mën naa jàppoo rek, wala demeewut noonu?
Waaw, ndax li gën mooy place bu laab. Place bu laab la ñuy jàppee. Place bu laab, ndax lan? Boo jàppee place bu am sobe, ndox mi mën naa tesaat sa kaw, sobe si ñëwaat ci yow. Moo tax place bu laab jàpp, fu ñuy jàppee place bu laab lay doon.
Aca kon ñu dugg ci njàpp mi. Gannaaw léegi xam nañ ndox mi war a jàpp.
Waaw.
Ak fi ñu war a jàppoo.
Waaw.
Ak ki jàpp war.
Waaw.
Xam nañ ñooñu ba noppi.
Waaw.
Nan lañuy jàppoo?
Moom ndox la ñuy jàppee. Ndox mi mu ñu tudd moom lañu jàppee. Léegi boo jàppee ndox moomu nag ba noppi nag, mu leen laab nga nag, ci ngay jóg ngir jaamu Yàlla. Jàpp loolu nag lañ la na mooy dagan na nit ki julli ci waxtu yu bari bu fekkente ne jàpp la tujut. Jàpp loolu it lañ la wax ne la am na ngëneel ci njàpp, njàppin wu mat wu jotal. Nga xam ne njàpp loolu yonent bi daa jàngale woon fu yaatu ne mooy képp koo xam ne jàpp nga jàpp lu mat, mooy cër boo raxas rek toq ndox ga ca mujj rek far na bàkkaari cër booba. Loxo bi la, bët bi la, nopp yi la, tànk yi la. Kon cër boo ci raxas rek toq toqi ndox ya mujj ca njàpp loola mooy faxas na bàkkaar yooyu. Yonent bi wax ci benn xadis ne man tawaddaa fa axsana al wudua xarajat xataayaahu min jasadihi hatta taxruja min taxti azfaarihi. Mooy ku jàpp rafetal njàpp ma, ñaawteef yam defoon ci yaramam, ya nekkoon ci yaramam, day génn ba set wecc nim génnee, nim setee ci ay weyam, ci ay weyam. Yonent bi jàngale feneen ci ngëneelal njàpp ba tey ne xanaa duma leen tegtal loo xam ne day far ay ñaawteef, day yëkkati ay daraja. Saxaaba yi ne ko axa kay, yow mi Yàlla yónni. Mu ne isbaaqul wuduhi ala almakaarihi wa kasratul xutaa ila almasajidi wa intizaaru salaati ba'da salaat fa zalikum ribaat. Mooy njàpp lu jot ci bu jafe-jafe amee, masalan sedd bu metti, teewul nit ki jóg jàpp ci sedd bi, ak nelaw yu neex nit ki jóg bàyyi nelaw yu jóg jàpp, mooy alal makaari jooju. Kon njàpp loolu day far ay ñaawteef. Nit ki bari ay jéego yu muy jéego di dem ca jaame ko Yàlla day far ay ñaawteef. Nit ki julli waxtu defaat xelam ci we di xaar weneen waxtu Yàlla mu julliwaat ko, loolu la jotaay boobu day far ay ñaawteef. Kon loolu bokk na ci nga ne li jàpp. Kon mu des yoo xam ne ay ci biir la nekk, muy kilifa gu nekk ci këram war naa fexe ba ñi mën a jaamu Yàlla mën a jàpp, mu jàngalee nu ñuy jàppee, nu ñuy jàppee.
Kon jàpp moom doonul ne booy julli rek nga ko war a def.
Jàpp bari nay ngëneel, mooy jullit bi li gën ci moom fu mu tollu taqoo njàpp, taqoo set. Loola lu baax la ci jullit. Beneen bit baax na ci kaaraange, ndax Dañuy wax ne li ëpp ci maam heure boo takkook njàpp mën ngaa mucc seytaane, waaye mën ngaa muccit ci njibar nga xam ne saa su nekk mi ngi ànd ak njàpp. Mën ngaa mucc seytaane, mën ngaa mucc ci njibar.
Loolu mooy njàpp.
Waaw, kon loolu mooy njàpp. Bala ñoo ñëw ci ñaata xeeti njàpp ñoom.
Loolu de kon naka te la borom njariñ dëgg la, ndax sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nelaw, maa ngi nuyu njabootam, mosoon na ma digal ne ma del faral di jàpp foo toll. Ndax lu baax la. Taw dégg naa itam nga wax ne benn njàpp mën nga ci julli lépp benn waxtu julli.
Waaw, benn njàpp bu tëjul mën nga ci julli. Maanaam boo jàppoon tisbaar julli, bu tëjul mën nga ci julli tàkkusaan. Mën nga ci julli.
Xam nga ñu bari seen jàppal timis ak géege la ñuy boole.
Waaw, bu fekkee nit koo xam ne la Yàlla suturaal na ko, amul yenn jàngoro yi, mën naa toog diir bu yàgg du soxla boppam ci tuur ndox ak yooyu. Bu jàppee jàpp lu mat te deful lu yàq njàpp ci diggante ba, nelawu fa nelaw yu metteeg yu mel noonu, bu julli tàkkusaan jotee njàppam yàqu, mën naa jóg julliwaat noonu, du jar mu yeesal njàpp.
Kon ñi nga xam ne dañoo jàpp ne boo waxee ñu naan ponkal mu toll ne Yàlla, bala ngaa jàkkaarloo moom da ngaa jàpp njàpp lu bees, kon ñooñu xëy na mën naa am buñ dégg li dinañ xam ne yàqu ci dara.
Yàqu ci dara.
Da koy gën a jekkal rek waaye du ci yàq dara.
Yàqu ci dara.
Léegi ma bëggoon nag nga jàngal ma ni ñuy jàppoo.
Waaw, jàpp moom comme ni ñu ko tënkee noonu, alxuraan bi muy wax ñeenti cër la tudd. Yonent bi jàngale. Yonent bi jàngale dolli ci ay cër. Bi ci njëkk mooy nit ki yéene jàppal farata, jàppal julli, jaamu Yàlla. Buy jàpp ba ci jiitu mooy raxas sa ñaari loxo ba ci tikku jaro yi. Tikku jaro mooy tenq yi.
Fi ñu takk montre yi.
Waaw, mooy tenq yi. Boo noppee galaxndiku.
Boobu ñaari yoon koy raxas.
Ñetti yoon lépp, ñetti yoon la lépp. Waaw, ñetti yoon mooy cër yi nga raxas ñetti yoon, benn benn dagan na, waaye ñetti yoon mooy njàpp lu mat li.
Xam nga am na ñoo xam ne tey bu ñuy jàpp, lu mel ne pot la ñuy jël di ko jàppoo. Am ñoo xam ne lu mel ne satal la ñuy jël. Am ñoo xam ne robinet la ñuy jël. Waaye kon bu mu ci mën a doon daal, yow da nga koy raxas.
Ñetti yoon. Ñetti yoon.
Waaye bu fekkee bi mel ne pot la moom, amoo droit yi jël sa loxo di dugal ci biir di raxas nii.
Ok, bu pot bi setee. Bu sa loxo setee.
Bu sa loxo setee.
Avant ngay dugal pot bi. Mën na.
Mën ngaa dugg di as.
Bu fekkee pot bi yaatu la.
Waaw kay.
Yëkkati gi di lay sonal. Mooy raxas bu njëkk bi nga dëngal pot bi, sotti ci loxo bi, raxas loxo ba mu set. Sañ ngaa jël loxo bi dugal ci biir.
Kon loxo moo njëkk ñetti yoon.
Waaw.
Ok, bu noppee
bu boobaa da lay féete ndeyjoor, nga tax nga asee ndeyjoor.
Ndeyjoor la lay féete.
Ngay asee ndeyjoor bi, waaw. Boo raxas sa loxo yi ba noppi nag.
Bu ci topp Galaxndiku.
ci ngay galaxndiku. Waaw.
Galaxndiku boobu damay gis ñoo xam ne dañ naan bu njëkk bi da ngay guux yàbbi, bi ci topp nga dugal sa baaram, bi ci topp nga kii wala yooyu yi daal. Bëggoon
Waaw, mooy liñ bëgg rek mooy boo galaxndikoo mooy nga bombaale gémmiñ gi ba taq-taq yi nekk mën a génn, waaw.
Lu waral ñuy seex ndox mi? Ndax xam nga am na ñoo xam ne tey boo leen seen ñuy jàpp, maanaam bu ñu eggee fi ñu def ci gémmiñ, maanaam day mel ne maanaam lu munta ñàkk la, dañuy seex yàbbi, seex yàbbi, seex yàbbi mi ñetti yoon, duñ ci jot sax teewlu ba xam ndox mi saf naak safut ak yu mel noonu.
Waaw, mooy yàkkamti gi rek, mooy yàkkamti gi rek. Ñoo xam nga nit ñi dañ dut am ak dal ci xeeti jaamu Yàlla yi. Mooy jaamu Yàlla moom, bu fekkee da ngaa jóg ngir jaamu Yàlla, da nga koy def ci dal.
Kon léegi foofu ñoom li ñu leen di xamal mooy, xam nga am na ñoo xam ne sax yàkkamti wuñ, mais dañoo xamut, ndax dañuy gis ñu koy def ñu jàpp ne force moom da nga jaar ak jàll.
Mooy Gémmi sex gi ngay sex ndox mi.
Waaw.
Mooy ci nga war a tem-tem ndax ndox mi am na caf nga.
Kon léegi dañ la ko seexloo ngir nga xam
Léegi saraxndiku gi ngay saraxndiku ci nga war a tem-tem ndax ndox mi am na xet.
Loolu laa bëgg nag nga leerlu ko. Xam ne am bari na mag ñoo xam ne li tax ñu koy def ñoom xamuñu ne dañ laa ñamloo ndox mi.
Léegi teg gi nga koy teg sa loxo di rax sa loxo yi.
Waaw.
War nga xam ndox mi am na couleur wala déet.
Waaw kay.
Léegi boo raxasee ba xool ne amul couleur bi soppiku.
Waaw, léegi boo raxas gémmiñ gi.
Nga seex ba xam lu mu saf. Bu safee pétrole nga xam. Bu safee diwlin
bakkan bi booy saraxndiku ndax am na xet.
Nga fóon.
Waaw.
Xam nga am ñoo xam ne da nga gis ñoo ni rek ñetti yoon rek ba dem seen yoon.
Ndax am na xet.
Ci Yàlla. Loolu de xanaa du farata moom, sunna la.
Waaw, yooyu sunna la, mooy raxas loxo yi ba ci tenq yeeg, gàllaxndiku geeg, saraxndiku geeg, fiiru gi.
Mais l'islam dafa garaaw de.
Léegi nga soog a ñëw ci xar kanam bi, farata la.
Xam nga lislaam li tax mu garaaw foofu mooy.
Waaw.
Bu fekkee ne da ngaa wax ci alxuraan ne lu mu wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu izaa qumtum ilaa salaati faghsilu wujuhakum la wax.
Waaw.
Bu fekkoon tey jii jëluñu sunna si def ko, nga dikk rek tàmbalee sëlmu.
Waaw.
Mën ngaa bañ a xam cafka bi.
Am na masaay yoo xam ne ñeent yooyu doo nga jàpp def farat def njàpp. Waaw. Am na ñeenti la alxuraan tudd.
Léegi ñii dikk leer la benn bu ci nekk la muy jëriñ.
Waaw. Ba ci wuute ga ca am ca wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ja ak wa arjulikum ja ci masque yooyu am nañu ci wuute ñoo xam ne nga xam ne ñoom dañoo topp, dañoo ataf arjul ci ras, nga xam ne kon ñoom dañuy jàpp ne masaa bi moom genn wàll ba sa loxo foo ko teg boobu rek masaa nga.
Waaw kay, dañ agsi ci masaa bi.
Waaw.
Léegi gam ngaa ñu ngi la topp. Yow jóge nga ci loxo bi, jóge ci gémmiñ gi, jóge ci bakkan bi.
Waaw.
Kon gis nga jóge nga ci couleur bi ak cafka bi ak melokaan wi.
Waaw.
Léegi fu ñuy yéenee?
Waaw, xam nga dañuy wax ne ci farata bu njëkk bi mooy inda xasra ci.
Foofu la ñuy tàmbalee yéene.
Waaw, waaye nag nit ki bu xasee jël satlaam rek du ci ndox rek. Mooy yéene ji dugg na.
Waaw kay.
Bu jëlee satlaam du ci ndox rek mooy am na lu mu bëgg a defi, loolu mu bëgg a def nag mooy yéene ji dugg na.
Kon bëgg-bëgg mooy yéene gi, doon sax wax ji rek mooy yéene, fas naa yéene jàpp.
Mooy waxtu julli daa jot nga jël sat dem def ci ndox, mooy am nga yéene jàpp. Waaw, léegi nag foqaa ñoo ne fas yéene ji ci farata bu njëkk muy xasul wàcc bi.
Boo raxasee sa kanam noo koy raxasee moom, fu muy tàmbalee fu muy yem?
Mooy fi kawar gi saxee ci jëb yi ci kaw.
Fi karaw gi saxe wala fi karaw gi baaxoo saxe?
Waaw, fi kawar gi baaxoo saxoo. Mooy am na ñoo xam nag yàlla dana nattu seen kawar day ñëw ba ci yéen yi.
Am ñoo xam ne day dem ba ci digg bopp ba, am ñoo xam ne sax far ji amuñu karaw.
Leel la, loolu leel la. Mooy fi kawar gi baaxoo yem ci kaw waaw, foofu ngay tàmbalee raxas.
min manaabati sax si
Léegi nag ba ci keppaare nopp yi, ba ci nopp yi laal fii sikkim bi yëpp. Waaw.
Ah, kon daal wëree su ko patam patamee laalaal nopp yi xar kanam bi daal.
Kanam gi, kanam
fi karaw gi baaxoo saxe ba ci ron sikkim bi.
Waaw, ba ci suuf, waaw.
Ci Yàlla. Kooku Mooy raxas kanam.
mooy kanam gi. Nga ñëw dellu si raxasaat say Ba ci conc yi.
ñetti yoon moom it lañ koy def. Ma ne ko ñetti yoon lañ koy def de.
Waaw, ñetti yoon. Nga ñëwaat ci loxo ndeyjoor bi raxas ko ba ci conc yi. Seen ila marfiqayni conc yi.
Gis naa itam loxo yooyu ñoo xam ne benn as bi dañuy raxas ndeyjoor bi wàccewaale ko nii.
waaw Waaw.
Gis ñoo xam ne moom benn bi la ñuy téye raxas ko mu nekk ñetti yoon ndeyjoor bi.
Waaw.
Ñu door a ñëw ci càmmoñ bi. Xam nga li ma la wax bu baax.
Waaw, xam naa li nga wax.
Waaw, dañuy asandoo.
Ñoo xam dañuy boole càmmoñ ndeyjoor bi ak càmmoñ bi ci benn as.
Waaw kay, defaat ko ñaari as, defaat ñetti as, muy ñetti as.
Gënoon nag mooy nga raxas càmmoñ ndeyjoor bi ñetti yoon, raxas càmmoñ bi ñetti yoon.
Bi gën mooy nga séparer leen.
Waaw.
Waaye boo defee ba xanaa du ko yàqal.
Wàññiwut waaw, noonu la ñett rek, noonu raxas bi matale rek, na jóge ci jot ba coñ ci tooy matale.
Day ànd ak bomb de wala da koy tooyal rek wàcc?
Waaw, day am bomb dal ko, moom la foqay wax dal ko jonj, mooy day am jonj, mooy jonj ko ba liñ ci jublu mooy taq-taq yi, tilim bi dañ.
Xam nga dafa am sama classe yi nga xam ne li nga wax ne dañoo desee respect julli ak yow mel noonu.
waaw
Nga gis ci jigéen joo xam ne day diw ba nga xam ne bu laalee day xëpp.
Waaw.
Wala moom day dikk rek daanaka def ko nii rek jàll yoonam.
Waaw, jigéen ñi am na ñoo xam sax buñ diwoo dootuñ jàpp.
Ok.
Am ñoo xam ne buñ xasee diw ba toilette moom kenn mënu leen jàpp la.
bëggoon naa nga ñëw foofu Surtout maa ko ci cëram da ngay génn nag.
xanaa ñibbi ba summeeku, waaw.
Ci lislaam.
Loolu nag ñàkk kii rek, waaye li gënoon ci ñoom fekkee diw gi amut sobe. Ñooy mooy bu ñuy waaj ñu jàpp ba noppi soog a diw. Waaw, fekkee diw gi amut sobe mooy ñu jàpp ba noppi soog a diw, bu ko defee nag fu leen wax fekk ñu mën a julli.
Léegi waaw kay, léegi bu ñu noppee ci loxo yi.
Waaw.
Fu ci tege?
Léegi booba bopp bi ngeen masaa.
Kon am nañ loxo bi ngay raxasoo ci tikki jare ñetti yoon, am nañ ko laxndiku ñetti yoon.
Waaw.
Saraxndiku bi tam fi ma fàtte woon a taxaw.
Waaw.
Da ngay ñod di génne wala nga ñod rek bàyyi mu dem?
Sarax nag bi da ngay ñod di génnewaat. Fiiru.
Da ngay saraxndiku daal di siiru.
nga ñoddi mu dugg nga fi foofu it Yonent bi sax daana wax ne mooy mu jotal ba mu des ci Ramadaan. Sarax mi ko mooy jotal ni ngay ñoddee na àgg ba mu des ci Ramadaan, ndax bu dee Ramadaan mën na laa dog.
Bu dee weeru koor daal.
Waaw, weeru koor bu ëppee mën laa dog.
Nga di ñëw nag ci loxo yi. Boo noppee ci loxo ba ci conce yi.
Dem ci bopp bi.
Dem ci bopp bi.
Foofu Foofu da ngay masaa moom it fi kawar ge fi nga doon raxasee xar kanam bi.
Bopp bi niñ koy defee moom? Fi nga yemoon ci jëbi.
Fi ngay masaa jëm gannaaw.
Ngay tàmbalee jëm ca ndonga.
Léegi foofu it gaa yi majaalis yi ñuy jàngale majaalis daanañ ci cax, xaw ma aw léeb la, xaw ma cax xale yi. Naan fan la sunna tegee ci kaw farata. Nga xam ne xam nga boo tàmbalee jëbi nii, masaa jëm ci ndong gi. Loolu mooy farata ji. Léegi boo dellusee, loolu mooy sunna bi.
Ah, kon da ngay dem benn yoon ba ca ndonga.
Muy farata ji.
Nga tàmbaliwaat ca ndonga
dellusi bi mooy sunna bi tege ci kaw farata.
Waaw. Loolu boobu foofu rek nga yem wala nga doolaat beneen continuer?
Bon, boobu man benn yoon. Boo defee nii.
Dem.
Delloo. Dellu siwaat. Bopp bi benn yoon doy na ci.
Xam nga am na ñoo xam ne da ngay gis ñuy rax seen bopp ñetti yoon.
Waaw.
Waaye kon daal li gënoon moom mooy boo defee ndox mi sa loxo, teg ko fi mu baaxoo, karaw gi baaxoo sax ci jëbi.
Waaw.
Yóbbu ba ca ndonga.
Waaw.
Nga dëppaat ba ci jëbi fi nga tàmbalee woon.
Mu nga, waaw, bopp bi mat.
Daal di yem foofu.
Waaw, nga di yeesal ndox mi, masaa say nopp.
Waaw kay, foofu itam dama gis ñoo xam ne dañuy boole ñetti as la ñuy def.
Waaw.
Waaye ñetti as yëpp nag dañuy boole nopp bi ak bopp bi, maanaam bu ñu raxasee nopp bi wàcc waale nopp bi, raxas bopp Waaw kay.
dañuy boole benn as bi. Masaa bopp beeg boole ci nopp yi.
Waaw.
Waaye li gënoon mooy, li ëpp nga neel mooy nga yeesalaat ndox mi.
Nga séparé leen.
Waaw.
Boo raxasee bopp bi ba noppi ci.
Nga laalaat ndox, masaa nopp yi. Foofu it day laaj li ñuy wax, li wolof yi naan koro koro, mooy baaraam yi dugg ci biir raxasaale ak xam nga nopp ni mu baaxoo bindoo, day am ñoo xam ne seen nopp lay lemu. Foofu it nga fexe ba nopp bi tooy ci li ñuy wax ker nopp gi, diggante nopp bi ak bopp bi, waaw.
Am na ci lu may gis ci njàpp ci nopp itam man doyuma, ndax damay gis ñoo xam ne bu ñuy defee ndox ci seen loxo yi ba noppi dañ koy wiccax ba mu set. Ñu door a def nii ci seen nopp yi teg dawal.
Waaw, wiccax moom gënut, wiccax moom gënut.
Ndax boobaa ñoom loxo yi mooy tooy, waaye yóbbaale wut ndox ca nopp ya.
Waaw, wiccax gënut, mooy da nga yeesal ndox mi, mooy kon noppi daa war a tooy moom it.
Kon daal da nga war a duy loxo yi ak ndox.
Waaw.
Yóbbu ko ci nopp yi bomb ko.
Waaw, maanaam bañ a fees ba ëpp bay roogalaat, waaye mën na loxo yi tooy.
Wiccax bi daal bokku ci moom.
Wiccax moom jaru ko.
Waaw kay.
Jaru ko.
Li ma la wax ne dee ko seet lu baax. Su événement amatee, fekkal fi nit ñi jàppoo rek nga toog. Am na ñoo xam ne dañuy tooyal seen loxo bi daal di wiccax ba mu set.
Waaw.
Ñu dawal ndànk.
Am ñoo xam ne benn masaa la ñuy boole. Xam ne boo jógee ci bopp bi moom, loxo bi ndox nekkatu ci. Nga masaa noonu nopp.
Léegi ki nga xam ne day masaa bopp bi, def ay rasta, wala mu def ay létt.
Waaw. Waaw. Waaw.
Kooku nu muy dundeek bopp bi?
Waaw, xam nga bu fekkente ne góor moom daa warut léttu. Benn góor moom warut léttu. Góor moom kawar la war a yor, te kawar git fekkee kawar gu sëq la. Na ko Yonent bi waxee woon, nit bu amee kawar gu sëq na koy toppatoo, di ko peñeeg yooyu. Fekkee yooyu nag mënu ko ci, mu wat ko, mu wat ko. Bu dee jigéen it, léttu yi na nekk kawar. Bu dee kawar masaa bi dana doy. Waaye bu dee lu doonul kawar, mooy njàppali du mat. Waaw.
Kon am na ñoo xam ne moom bu fekkee njàpp mooy baaxal julli.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ba ñu gëjee julli julli gu wér ba yàgg na.
Waaw.
Ndax am na ñoo xam ne bu ñu taxasee ba teg seen këyit ci seen bopp yi.
Waaw.
3 mois noo ko am duñ ko teggi. Waaw, maam seen gerefaas yooyu noonu.
Waaw.
Bari na ci ñoo xam ne day yàgg ci seen bopp yi, duñ ko teggi ba noppi.
Moo tax lislaam moom njàngaleem am solo lool. Ndax jigéen ji moom lim war a xëntoo mooy li muy def na dëppoo li Yàlla bëgg. Léegi fexee la am kawar gu bari rek.
Ndax létt yi nga xam ne moom mënees na ko létt ko mel ne ay maap, ay renversé yooyu mënees na ko létt ndax karaw rek lay doon.
Waaw.
Góor gi bari karaw.
Waaw.
Daal di jàpp ba noppi.
Waaw.
Bi mu jàppee timis laata ñu julli gee mu watu.
Waaw.
Boobaa day jàppaat wala?
Waaw, xam nga li gën mooy moom comme léegi kawar ga dañ na moom, mu jàppaat, yeesalaat njàpp li mooy li gën, mooy li gën mooy jàppaat. Ndax comme ci kawar ga la masaa woon.
Karaw ga dem
na. Li gën mooy mu jàppaat, masaawaat.
Waaye bu fekkee karaw gee ngi ci moom, jërul muy góorgóorlu ci ndox mi yegg ci deru bopp ak yooyu.
Mën naa julli noonu.
Maanaam bu fekkee karaw gi dafa saq moom, jërul nga nekk di góorgóorlu bu mu yegg ci deru bopp beeg yooyu, ndox mi na karaw gi tooy rek.
Na masaa ci kaw noonu rek.
Ok, comme karaw gi ci bopp bi la jokk.
Masaa ci kaw noonu rek. Léegi bu jógee ci bopp bi, tànk la raxas.
Bopp bi ñëw ci Tànk yi nu mu koy raxasee?
Tànk yi ci bu dee tànku ndeyjoor bi, ci baaraam bu gàtt bi lay tàmbali.
Moom lay njëkkee. Tànku ndeyjoor.
Jëm ci baaraamu day ba xalil doxale diggante ay baaraamam, baaraami loxoom ci diggante baaraam yi ba foofu set, mu raxas ba ci dajoor bi.
Maanaam daal xarante baaraam yi mu raxas ko.
Xarante baaraam mu bàyyi ko xel ndax foofu mën naa am taq-taq te du ci àgg, moo mën a jàgg, mu raxas ba ci daj ba mu ëmb dajoor bi.
Daal di yëkkati tànk bi raxas tësën yi.
Waaw. Raxas bu def ko bu dee bu càmmoñ ba ci baaraamu day bi lay tàmbali jëm ci bu gàtt ba.
Nga xam ne foofu amul naan ñaar ak ñett, mais na set wecc rek.
Waaw, na set, waaw.
Kon nag xanaa moom mooy bi amut lim moom tànk bi.
Njàpp liñ mat. Njàpp li foofu la mat. Waaye nag mu def julli gi.
Loxo, gémmiñ, bakkan, kanam, loxo, bopp, nopp, tànk.
Waaw.
Loolu mooy njàpp li.
Noonu lañ koy tënkee, waaw, ci yaay. Léegi mu des nag léegi yan xeeti njàpp moom.
Waaw kay, kon daa am njàpp daa amee xeet.
Waaw. Am na Njàpp loo xam ne farata la.
Ñaata xeet la?
Am na njàpp loo xam ne luñ sopp la. Am na njàpp loo xam ne lu dagan la. Am na njàpp loo xam ne dañ koy tere. Waaw.
Léegi bëggoon naa nga jël ma ko benn par benn bi nga njëkk a wax.
Njàpp li nga xam ne farata la mooy nit ki jàpp ngir julli, moo xam julli ga julli farata la, moo xam julli coobarew la. Naka noonu jàpp ngir wër kaaba ga, wala jàpp ngir jàngal Alxuraan laal kaamil, yëpp jàpp lu war la, daa war aji jàpp ji. Ndax laa tuqbalu salaatu man ahadasa xataa yatawadda la ngeen ci waxoon, mooy ku toj daal, ku am tojte mooy sëg julli de su ko nangu la dul nga jàpp. Wër kaaba gi mook julleeyam daa laaj laab, daa war nit ki am laab. Ndax yonent bi waxoon na feneen ne atawaafu bil bayti salaatu, mooy wër kaaba ga julli la. Lu dul ne yàlla dajaa daganal wax, xam nga julli moom wax daganu ci, waaye wër kaaba moom yàlla daganal lañu wax. Fa man na tax fii falaa yantiqu illaa bi xayrin, loolu yonent bi waxoon, mooy wër kaaba ga mook julli ñooyam, waaye nag yàlla daganal na ci wër kaaba ga wax te daganal ko julli. Léegi nag kon yonent bi sam nee nag képp kuy wax ci wër kaaba ga boo na ngay wax aw yiw, bul wax safaan. Bu dee kaamil ba laa yamassuhu illa taahir, yàllaa ko laa yamassuhu illa mutahharun, muy taxaaratul xalbi ak taxaaratul badan. Kon julli yooyu daa nekk warteef ak lan wuduul junubi iza arada nawma qabla al xusli, mooy ki am janaba daa nekk warteef ci moom. Masalan nit ki tëdd ci njëlbeen ak tëdd gi mu joteeg soxnaam te mënta sangu ci guddi gi, kooku li war ci moom mu jóg jàpp daal tëdd nelaw ba yeewu fajar sangu. Kon njàpp yooyu mooy njàpp yoo xam ne warteef la ci aji jàpp ci. Kon ñoom nañu jàppee sax njàpp loolu ne sunna la, ndax ñoo ni sunna insaan wax ne maam njàppal nelaw sunna la, mooy ku bëgg a ku am janaba te bëgg a nelaw na jàpp. Xadis ñëw na ci anu sallam kaana iza arada an yanaama wa huwa junub tawadda aw udu'ahu li salaati qabla an yanaam, mooy ku yore janaba daal bëgg nelaw te sangoogoo nga jàpp. Loolu mooy njàpp yi nga xam ne warteef la, daa warteef mooy lu war nit ki mu def. Bu dee njàpp loo xam ne dañ ko sopp mooy julli gu jot nga jàpp, mooy nit ki njàppam tojut waaye sopp nañ julli gu jot mu jàpp. Ñëw na ci xadiis Abdullah ibn Amr mu wax ne dégg nañu sax mu wax ne man tawadda ala tuhurin kataballahu lahu bihi ashra xasanaatin, maanaam ku jàpp tusbaar Tàkkusaan jot sa njàpp tojul nga jàppaat, sunu borom bindal la 10 tuyaaba. Naka noonu it saxal njàpp, saa yu sa njàpp tojee nga dem jàppe lañ sopp la. Naka noonu jigéen ji nekk mustaxaada, nga xam ne baax la gis, waaye baax bi fi mu waroon yëm fa ndax feebar, kooku jàpp li muy jàpp luñ sopp la. Naka noonu ki am salas, nga xam ne feebar da ko dab, léeg-léeg mu am lu génn ci tuur ndox gi, kooka julli gu jot mu jàpp dañ ko sopp. Ndax bu dee salas ak dammul istiaada dañ koy jéggale ñim dal. Moo tax ñu sopp ñoom ñaar duñ wàññi njàpp mi, waaye dañoo sopp ñoom ñaar julli gu jot ñu jàpp, julli gu jot ñu jàpp. Naka noonu jàpp ngir ay xurabaat, mooy looy def ngir bëgg a jege sa borom, jàpp ngir jàng alxuraan, jàpp ngir jàng xadis comme ni Imam Maalik daa wax defee, jàpp ngir toog di tudd yàlla, jàpp ngir toog ñaan sa borom, jàpp ngir toog jàngale xam-xam wala ngay jàng xam-xam, jàpp ngir dem ziyaara ji borom xam-xam wala kilifa ñu baax ñi, kilifa diin yi, jàpp ngir jëfi aj yi booy wër kaaba ga, yooyu yëpp luñ sopp la. Mooy njàpp loo xam ne luñ sopp la. Ak lan? Jàpp ngir ay looy ragal, mooy dama bëgg a tukki te li may tukkee ci géej la, ma jàpp. Dama bëgg a tukki, li may tukki oto la, ma jàpp. Dama bëgg a dugg ci masalan tribunal, ma yóbbaale njàpp. Dama bëgg a dugg ci marché, ma jàpp. Dama bëgg nelaw, ma jàpp. Ngir lan? Ragal liñ doon wax léegi, seytaaneek ay xeeti ñibar ak xeeti yu bon.
Kon daal manes naa wax ne njàpp ba tey gàllaaj la.
Ngànnaay, gàllaaj la, gàllaaj la. Yëpp njàpp yooyu dañ koo sopp. Bu dee njàppul dagan, mooy jàpp ngir lan? Ngir set wala serlu. Masalan nit ki nekk ci jamono weeru koor mu tàng, nga bëgg a serlu waale jàpp, loolu dagan. Mooy bëgg sa yaram wi féex nga jàpp, dagan na. Wala nit ki masalan dox ba fënd, bëggoon a jàngu ni ko wolof di waxee, nga far jàpp, loolu dagan na, dagan na.
Mooy bu dagan bi.
Waaw, mooy jàpp ngir set wala jàpp ngir serlu.
Waa kay, dama déggoon tam nga def ci am jàpp yu araam.
Waaw, mooy nit ki da maam luñ tere la, dañ ko tere, araam dañ ko tere.
Ah, dañ ko tere.
Mooy nit ki masalan jàpp njàpp lu bees, defu ci dara, julliwu ci, jàngu ci alxuraan, waru ci kaaba ga, ba noppi jàppaat ci kawam.
Paccax paccax yi daal.
Waaw, mooy kon jàpp li nga jàpp lu mu néew ne war nga ci julli ñaar rakka, bu fekkee waxtu wi du waxtu wi ñu tere julli, wala war nga ci jàng alxuraan.
Kon bareem ndox ak ndox mi jege daal wur tax foo tourné jàpp.
Waaw, moo tax ñu ne jàpp loo xam ne dangaa tegaat jàpp ci kawam te defoo ci diggante bi dara.
Dañ koy
aaye, dañ koy tere, dañ koy tere. Kon ku jàpp lu mu néew néew war ngaa def ci diggante bi luy wane ne njàpp li am, mooy julli ñaar rakka, ñaan sa borom, wala jàng alxuraan, wala tudd yàlla, yu mel noonu.
Léegi ci njàpp, damay dégg ci yenn borom xam-xam yi ñuy wax ne soo jàppee ba noppi, oustaz, xanaa kilim bi daa sedd? Kilim bi xanaa daa sedd?
Baax na.
Waaw, baax na. Damaa gis ñoo xam ne buñ jàpp ba noppi, ñaan la boo duggee ci oto wala da nga bu dee góor nga am jigéen ñoo xam ne buñ la riisoo rek si njàpp lay toj. Loolu est-ce que yenu na maanaam?
Waaw, xam nga jëmmi laal rek tojul njàpp. Jëmmi laal rek tojul njàpp. Mooy laal gi yow yaa koy jublu ca bànneex, te ki ngay laal ñu mën a amee ci moom bànneex, loolu mooy lams bi yàq njàpp.
Kon lams day yàq, am fu mu yàqee njàpp.
Waaw, Lamsu bi laal gi laal yàq njàpp mooy yow yaa jubloo laal gi te bànneex nga jublu, am nga ko ci amoo ko ci, te ki nga laal ne mat na kuñ mën a amee bànneex. Masalan boo ko defoon ci xale bu ndaw, xale bu ndaw mën na si am bànneex.
Maanaam daal koo xam ne war nga koo takk wala mën nga koo takk.
Waaw, mooy man mu kàllafe na rek. Mu kàllafe na rek. Waaye jëmmi laal gi rek, jëmmi laal gi rek te jubluwoo ko moom du yàq njàpp, du yàq njàpp. Ndax bu dee suñ oto yi da ngay jàpp suñ Mbàkke Tuubaa yi nga xam ne moom jaxasoo la, da ngay jàpp nag dugg jigéen ñëw toog si pegg. Waaye boo ci jublu bànneexu sa njàpp du yàqu.
Maanaam
doon sun réew mi Mauritanie bii nag li xew sun Mbàkke Tuubaa yi du fa xew moom. Mauritanie moom bu doon moom seen kaar yi yëpp nit ñi. Mooy banc bi jigéen ñi toog góor du fa toog. Banc bi góor toog jigéen du fa toog. Ba seen taxi.
Fii de waxuma la seen Mbàkke Tuubaa yi, waaye seen oto yi dem xawma di dëkk yu ndaw ndawaan yi luuma yi. Noonu ñu ko waxee sax dëkk yi ci biir Tuubaa rek.
Waaw.
Mooy kaar yooyu riim yi.
Waaw.
Nga xam ne day am banc digg bi.
Man
Léeg-léeg nga gis ci ku mel ne Moustapha Ndiaye.
Riim yi lu ma yàkkamti yàkkamti bu ma amul place kanam du may dugg. Seen ñetti banc yooyu xalaatuma ko.
Oustaz, banc yooyu kay ñi ko bañ bari na. Am na ñoo xam ne buñ toogee duñ bëgg a yegg oto bi yegg fañ jëm mukk.
Daa wóoru sax, rawatina Tuubaa gi ne moom def ko romb sëñ moom daa wóoru dara, daa wóoru dara.
Loolu moom banc yi digg bi sax dañ ko war a dindi nag.
Waaw, moom ñi am kàddu ji dëkk moom baam yi digg moom.
Dañ ko war a dindi ndax Uufante ba daganut.
toogin wi jékkul dara. Toogin wi Jékkul dara dara, ndax roofuloo dong la, roofuloo.
jàkkaarloo ba daganut. Léegi ñu ñëw ci beneen.
Jékkul dara dara.
Xanaa borom di ñu dégg ba duñu mere sax léegi.
Waaw, xam naa loolu daal mooy xeeti njàpp yi. Xeeti njàpp yi.
Waa kay. Teem laa bàyyi nga dalu ma bi téléphone daa mel ne saa sonn nga nag. Wala ma tàngalaat kafe gi. Waaw, xaar léegi mu ubbee téléphone bi dem taal kafe gi. Kon 33 976 09 09, ku am loo bëgg a laaj ci jàpp wala ci julli wala ngay sant oustaz wala ngay kóolëranteeg moom rek, antenne baa ngi ubbil naa leen ko.
Xam naa ñi laajoon.
Waaw kay.
Passé te fàttewuñ laaj yi.
Waaw kay, laaj yi dama leen dama Moom laa bëgg a wax léegi, dama bëgg Laaj yi ñu boole yu tey yi ak yee jàlloon.
danañ ci dikk. bii di ñëw incha allah. Waaw.
Def ko bii di ñëw, ndax tey comme dañoo jugee ci julli. Ma bëggoon ñëw ñu jëwoon ci directement ci njàpp li. Bu ñu xamee njàpp li ak julli li nag, door nag laaj yi nga xam ne ñoo desoon nag ñu dikk mottali ko. Moo tax kon àjjuma bii di ñëw Waaw kay, nga xam ne
tënku ci waxtaan wi. ndax bu dee yeneen laaj yi am na sëñ imam, sëñ Mbàkke Abdourahmane am na émission bu jëm ci laaj kese. Waaw.
Kon ñoo ko déggandoo, maanaam képp ku woote sab laaj mën nga koo jëmale ci diggante julli ak njàpp, waaye ilaa bu dul loolu it leen loo mën a jëmale ci wàllum ziare oustaz beeg yooyu moom mënees na la koo bàyyil. Kon mën naa ubbi téléphone bi léegi, jaar ci 33 976 09 09, rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Ñu jël mbokk mu njëkk. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Sëñ Abdoulaye.
Waa kay, ñu ngi lay nuyu bu baax kooku.
Moussa Mbaye, Touba Oumou Khoura.
Waa kay, ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Touba Oumoul Khoura yëpp.
Sëñ Abdoulaye.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Neen oustaz, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Wax ji leer na. Xanaa li ci dolli laaj, ndax boo sangoo farata ba pare, ndax ma boo jëlee sa sarbet nga fomp ko, ndax boo fompoo ba pare, ndax sangu boobu ndax mën naa julli wala déet? Wax ndax da ngay dem jàppaat wala déet, wala ndax fomp boobu yàq nañ sang bi, ndax mën nañ cee julli wala déet? Leer na sëñ Abdoulaye.
Waa kay, leer na, baax na, waaw.
Waaw, maa ngi ñaan xañ na nag man xañ na mën na ma am damaa rëcc wala déet. Wala mu raw ma sangu farata itam bu fekkee ne bu jàllut itam war nañ ci, ndax sama classe gi ñu bari itam xam naa ne sangu farata des nañ cee.
Yow yàlla topp la dara jarul ndox mi xëppoo ko de génn dem sa yoon.
Ah.
Yow yàlla topp la dara jarul ndox mi xëppoo ko de génn dem sa yoon, yow fexeel tooy rek.
Ah.
Yow loo am baax na, waaw, jërëjëf de Oustaz, dégg na la, baax na.
Ñu ngi sant bu baax a baax, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ah Oustaz, moo bàyyi la nga tontu boobu wala?
Waaw, xam naa bu dee fomp bi.
Waaw, jëlal kii ba noppi kon.
Waaw.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw kay, ku baax, yow la ñuy déglu. Te ñu jëli keneen, kii kat waxut ba wut. Ewo.
Waaw, bu dee Ki sangu ba noppi fomp, lim fomp bu fekkee amul sobe, moom mën naa julli.
33, waaw.
Lim fomp bu fekkee amul sobe mën naa julli. Bu dee ki am janaba, sangu janaba mooy yéene la, wax bismillaahi, raxas fii war a
Salaamaaleykum. Waaw, kooku génn na.
Raxas fi war a taq sobe mooy jumbax ba ci oom yi, kanam ak gannaaw, nga jàpp. Ginnaaw boo jàppee, nga raxas sa yaram, nga jàpp, boo jàpp nga raxas.
Waa, ñu jël kii ba noppi. Salaamaaleykum.
Tànk sa ñaari loxo ñetti yoon, sax ci bopp bi, raxas ko.
Waa kay, kooku?
Kii de Aliou Samb lañ ko wax.
Ah, Baye Aliou Samb, Touba Aliya.
Waaw, dama sëñ Galas Kaltoom.
Ma bàyyi la nga nuyoo ko Oustaz.
Maa ngi lay siyaare.
Waaw, sëñ Aliou.
Aliou Samb Aliya.
Waaw, sëñ Aliou Samb Touba Aliya.
Waaw, sama jarbaat.
Maa ngi ziar baax a baax.
Dañoo am mbégte nag ci tontu li rek nag.
Waaw.
Waaw, sant nañ la bu baax a baax. Di la ñaanal fan wu gudd ànd ak wér.
Alhamdulilah. Yàlla na Yàlla sant.
Di Yàlla ñaan Yàlla musal la ci cat ak seytaan.
Amiin, amiin, amiin Samb.
Sëñ Abdou, maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Yàlla na ko suñu borom nangu ak
Jërëjëf Samb, jërëjëf Samb.
Maa ngi lay siyaare bu baax te namu la lool it.
Waaw Samb, jërëjëf.
Foofu nga dalal sama jarbaat la.
Ah.
Waaw, jërëjëf Samb.
Wax nga dëgg, am nga jarbaati imaam de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ak sa jërëjëf.
Jërëjëf Samb.
Baax na, jërëjëf, nekk leen ci jàmm.
Jërëjëf.
Ok, kooku Baye Aliou Samb la, ma nga ca Touba Aliya, sama waay la, ñu ngi koy nuyu bu baax. Léegi dama déggoon ngay tontu, waaye daa mel ni gaa yi ñoo la ko dul may de, bindal téye ba ci kanam rek ma xool.
Léegi
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Waaw, sëñ Aliou Sow, ñu ngi lay déglu bu dee mooma.
Aliou Sow Bagdad 2.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant.
Allo.
Yow kay sëñ Aliou, waxal rek.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Oustaz, maa ngi ko sant ko gërëm.
Ah.
Tontu yi leer na, yow mi laaj bi leer na lool, sant nañ ko lool, gërëm nañ ko lool. Am na lu ma bëggoon a xam itam.
Aywa, ñëwal.
Bu naan sàppe war naa fees, war naa fees itam. Si war naa fees fees yem goo xam ne kenn ku ne nga mën a sëgg sa ak sigg normal, doo seeneen sa borom, est-ce que lu baaxu ci yem?
Lan ci?
Sàppe fees ban taj ca loo bay buuxante ba xam ne doo mën a sëgg bu baax wala doo mën a sigg bu baax, est-ce que loolu moom laa bëggoon a xam daal.
Waaw sax, dégg nga ko.
Mooy?
Sàppe si ne tacc xat ba doo mën a sëgg, doo mën a sigg lay laaj.
Waaw.
Waaw, sàppe si.
Loolu waaw.
Waaw kay, téyel noonu léegi kon baax na sëñ Aliou Sow, jërëjëf. Waaw, jërëjëf Aliou Sow. Bu fekkee ne kenn nekku ci antenne bi, ñu ñëw ci laaj bu njëkk bi nga tontu ko. Bu fekkee kenn dafay kii, ñu jël ko, nga bind noonu ba noppi. Kon 33 976 09 09, rajo UCAB FM. Képp ku am loo bëgg a laaj ci wàllum julli wala wàllum njàpp rek, loo ci bëgg a laaj, ubbil nañ la téléphone bi. Bu dee da ngay sant imaam it, mën nañ la ubbil ba tey. Ñu jël kooku. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum wa rahmatulah.
Ah, taalibe Sëñ Fallu bi. Baye Bolle.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu, xanaa ngay woote ci pindu teen bi.
Maa ngi ci biti sax de.
Ah aywa, kon ma bàyyi la nga nuyoo ko Oustaz.
Waaw, damay rafetlu waxtaan wi rek.
Oustaz.
Te di ci kontaan lool ci tey siyaare Oustaz moomu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci waxtaan wi, wax dëgg Yàlla, tontu yi leer na lool. Ku ko déglu ñu xam ne boroom xam-xam la. Kon maa ngi koy siyaare di Yàlla ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk xam-xamam.
Ak saa, jërëjëf Mbaye.
Waaw, man nag laajoon naa fi la laaj moom tontooguñu ko.
Bind na ko tey la ñëwoon bëggoon koo tontu sax, mais ma ne ko nañ jàllale lii ba noppi rek, bu ko defee bii di ñëw mu doon tontu laaj kese.
Waaw, laaj booba moo tax ma may déglu rek, damay sant Oustaz rek.
Fàttewu ko de, mi ngi ak moom incha Allah.
Waaw, mooy maanaam boo fekkee yilimaan julli.
Waaw.
Ba rawee la ñaari rakk mbaa ñu jiitu la rek. Ñu taayal sëlmal, te yow nga fàtte ni waroo sëlmal, nga ànd ak ñoom sëlmal, fàtte ko ba sëlmal, foofu noo fi war a def, loolu laa laajoon.
Tee nga ko tontu tey bu la.
Incha Allah.
Ah waaw, loolu laa ko laajoon de.
Tee mu na koo tontu tey ba xam Oustaz.
Waaw, kon.
Oustaz, da nga koy tontu tey wala da ngay bàyyi ba bii di ñëw?
Waaw, non, dinaa ko booleeg laaj rek.
Waaw kay, aywa.
Incha Allah.
Waaye leer na bu baax rek.
Leer na kay, leer na.
Waaw kay.
Mooy ku sëlmal ci njuumte.
Waaw kay, waaw kay, loolu la. Bismillah. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kooku suñu Abdou.
Waaw, ñun la.
Alhamdulilah, ñu ngi ziar bu baax.
Tur yeeg fay wootee?
Alhamdulilah, maa ngi woote Touba Saate.
Ah waa Saate.
Ñu ngi sant bu baax.
Aywa, yow la ñuy déglu.
Alhamdulilah, maanaam dama déggoon léegi muy wax ndox yi nga xam ne mën naa jàpp. Ñu jot cee lim ndox yi nga xam ne maanaam li nga xam ne day yàqu ndoxum jàpp. Lu mel ne diw ak vinaigre ak yooyu. Ma doon laaj ba xam lu mel ne ay eau de Javel ak yooyu dana yàqum jàppam déet? Eau de Javel comme yi ni faral di def ci ndox yi. Maanaam bu dee daa sof ci ndox mi dana yàqam jàpp wala ndox moomu mënees na cee jàpp wala kenn mënu cee jàpp.
Waaw, baax na. Xam naa boobu oustaz laajoon naa la ko bee jàll sax, xam naa ne ba nga waxoon ko, xam naa da ko rëccoon moom.
Mooy?
Maanaam ndoxum eau de javel bi lay wax, eau de javel bi xam nga laajoon naa la ko àjjuma bee jàll.
Waaw.
Day ndax day yàq njàppoom déet, day yàq ndox muy jàppoom déet.
Waaw.
Moom lay laaj, maanaam comme niñ naan diw da koy soppeek.
Waaw.
Léegi eau de javel bu bare.
Waaw.
Waaw, loolu lay laaj.
Waaw, mooy ñett yooyu rek bu moom li ko sot bu fekkee lu dagan la.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ Abdoulaye, maa ngi ziar bu baax.
Waaw kay Ndiaye, kooku sëñ Daali.
Waaw, Daali Ndiaye Touba Ndam.
Waaw, léegi sëñ Daali.
Waaw.
Te téyel noonu tuuti, téyel noonu, bul coupé, dégg nga.
Baax na, waaw.
Waaw.
UCAB FM.
Waa kay sëñ Daali.
Waaw.
Aywa, ma bàyyi la nga nuyu ko saas.
Waaw, xam naa di rafetlu jotaay bi bu baax. Di leen ziare, di ziare oustaz.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax sëñ Daali.
Ndax yàlla moom kàddu yi mat na, matale na.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñun nag moom am nañ ci jàngat bu bëri bëri, ndax am na ci yoo xamante ne si daanaka dolli nañ ci am xel mu dal. Ndax xañ na yenn yi bokk na ci yi nga xamante ne ñun noonu lañ doon doxee, am na yoo xamante ne si sens contraire bi lañ doon doxee. Kon loolu ak sant yàlla, muy mel ni comme sangu àjjuma bi yooyu, am na ci yoo xamante ne si ñun buñ sanguwaa ba pare rek, bu ñu jàppaat dañuy dem noonu rek, noonu la jullee ji. Am na ci yoo xamante ne si moom da ngay sangu doo jàppaat dem. Waaw, kon gis nañ li nga xamante ne si war nañ ko laaj, xañ na am na ci yoo xamante ne si daanaka ci biir waxtaan wi ñun am nañ ci lu ñu leer nañ, di sant bu baax a baax. Baal ñëpp ak tey baal ñëpp ak.
Ok, jërëjëf sëñ Daali Ndiaye mi ngi wootee fii ci Ndaam, Baye Bolle Mbaye it ma ngi woote foofu ca Guédé, Baye Aliou Sam ma ngi woote ci Aliya, kii Aliou Sow ma ngi woote ci Baxdaad 2, suñu mbokk moom génn mi ngi woote ci Saate. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñu jëlaat keneen, 33 976 09 09, rajo UCAB FM, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Oustaz Birane Gueye la ñu dalal, ñuy waxtaane ci wàllum julli ak njàpp. Liñ ci xamut, kenn ku ci nekk mën ngaa woote. Laaj yi fi jàlloon nag bii di ñëw incha allah bu ñu ko yàlla fekkeloo, damaa bëgg bu dikkee tontu laaj rek lay ñëw. Bàyyi boole sa laaj bi dégg nañ ko bu baax, dégg nañu laaj yi fi jàll yëpp it nag. Sëñ Daali Njaay mit dafa mel ne joxe woon na fi laaj àjjuma bi lay jàll su ma juumut, waaye laaj yëpp daal nañ xam ne Oustaz indi na ko. Waaye maa ne ko woon léegi damaa bëggoon ñu eggale wàllum njàpp mi, bu ñu eggalee wàllum njàpp mi ba ñëwaat fi nag, laaj yi nekk ci njàpp mi ak laaj mi nekk ci julli yëpp ñu boole ko tontu ko benn par benn, bu noppee nag doo yëkkati. Kon loolu mooy kii bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw sëñ bi, ñuy siyaare baax.
Tur ak fay wootee?
Ana waa kër gi yëpp?
Ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, ñu ngi leen siyaar di rafetlu waxtaan wi bu baax a baax.
Dëgg la, fooy wootee?
Waaw, maa ngi woote fii Touba Darou Khoudoss.
Ak sax bismillah.
Waaw, Mokhtar Lo lañ koy wax.
Ak loo.
Waaw, Mokhtar Lo, waaw.
Ak loo, ñu ngi lay ziar.
Waaw, dama amoon benn laaj bu may laaj rek imam. Maanaam tey bu fekkente ne imam dafa nekk ci kanam di jiite mbooloo mi ñuy julli. Suñu borom dogal maanaam imam ak kenn dong ñoo nekk ci sàppi sa. Maanaam imam nu muy taxawee, ak it bu demee ba ci biir julli gi keneen daal di dugg siwaat ci mbooloo mi, imam nu muy taxawee foofu, loolu rek laa doon laaj. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi rafetlu waxtaan wi bu baax nag.
Jërëjëf.
Waaw na jërëjëf.
Ak sa Oustaz, xam naa nga bind boobu, waaye daa mel ne laajoon naa ko ci bee jàll moom.
Waaw.
Mooy ñaar rek bu ñu julli ba mooy leeral daal fi ñu ko war a simmeeg yooyu.
Waaw.
Waaw, waaye nañ jëlaat keneen, waaye bind ko ba tey, bu ko defee ajjuma bii di ñëw bu dikkee nga tontu ma leen ñoom ñooñu.
Incha allah bind naa.
Ok, 33 976 09 09. Dafa mel ne sax li ñu cërale woon ci wax xanaa bu ñu jëlee kenn rek war a mën a yëkkati. Waaw kay, kon 33 976 09 09. Baye Omar Diop moom Serigne Moustapha May Mbacke, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sëñ Mouhamadou Maroon ma nga ca Bustaan, Oustaz Sidi Soxo mi génn léegi it maa ngi koy nuyu bu baax.
Ak ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun, sëñ Daali Njaay mi fii ci Ndaam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sax daa mel ne li ñu cërale woon nag, ñu ngi ci fi ñu war a yëkkatee tey. Boo doon yëkkati tey, foo yëkkatee?
Wax xanaa Cheikh Abdoulaye, sant la jotaay bi, sant di nuyu Cheikh Amar ak suñu bopp Seer.
Waaw, ñu jël kii.
Sant mboolem ñi.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, tur ak fay wootee?
Waaw, tur yi Masay Ndiaye la, maa ngi leen di woo fii Touba Kër Ñang.
Sëñ Masay Ndiaye, ñu ngi nuyu waa Touba Kër Mañang, Kër Ñang.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaw, dama doon laaj rek. Ñaari jullit àjjuma, bu la ci benn rakka rawee, ak ci maanaam boo ñëwee tombeek nga xam ne da ngaa ñëw fekk ñu rukkoo ba noppi, nga ci jeexeetalu rakk bu mujj bi, ndax boo noppee da ngay julli tisbaar wala da ngaa war a julli àjjuma noonu ñaar rakkaay?
Dégg
Loolu laa doon laaj, maa ngi jégalu bu baax.
Sax dégg nga li mu wax? Waaw kay, muy boo dikkee di julli fekk ñu rawe la benn rakk julli àjjuma.
Gannaaw.